Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 370, muy numéro 370 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def bu bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci ñaan yi muy ñaan buy tëdd, agsi woon ci bu yeewoo li muy ñaan. Ñu nekkoon ci aaya bi nga xam ne aaya yi muy fukki aaya yi mujj ci suuratu Al Imran, nga xam ne daf ko daan jàng buy yeewoo, muy inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaar ba saar wa jeex. Doon ko firi nag, agsi woon ba fi borom bi di wax ne wa inna min ahli alkitaabi laman yuminu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim xaashiina lillah la yashtaruuna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya ayuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqu llaha la'allakum tuflihun. Borom bi ne wa inna min ahlil kitab la man yuminu billah, am na ci waa ahlul kitab de ñoo xam ne ñoom dañuy gëm Yàlla, wa ma unzila ilaykum, gëmit li ñu wàccee ci yéen, wa ma unzila ilayhim, gëmit la ñu wàccee woon ca ñoom. Mooy dañuy gëm Yàlla, gëm ñoom seenub téere, gëmit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñoom buñ déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko weddi, waaye dañ koy nangoo dëggal, daal di koy topp. Ñooñu bokk na ci masalan Abdullah ibnu Salaam ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñii ay yahud lañ, ñii ay nasraan lañ. Ndaka ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote, ñu daal di ñëw dugg ci loolee yonent diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu la Yàllay tagg fii. Loola nag moo xam bu njëkk, moo xam ba tey jii. Ba tey jii képp koo xam ne ci ñooñu la bokk, muy waa ahlul kitaab, muy yahudi ak nasraan yi, daal di dégg diine lislaam, mu daal di koy gëstu ba daal cay dugg, kooka tagg yi da cay bokk. Ñooñu ñooy ñu baax ñi ci waa ahlul kitaab. Amma nag ña nga xam ne ñoom dañuy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di woote lislaam, ñu xam ko ba pare lànk, ñooñu moom musiba dal na leen, mbugal mooy wàcc seen kaw buñ faatoo.
Te it tëkku yi borom bi tabaraka wa taala di tëkku ñooñu yëpp, ci ñooñu lay dal seen kaw. Yàlla nañu Yàlla musal. Te ñooñu it ay yéefar la leen borom bi tabaraka wa taala tudde. Moo tax mu ne lam yakuni alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatiyahum albayina. Kon ñooñu ay yéefar lañu. Yaa di waxaat ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Aay yooyu yëpp dafay wane ne ñooñu ay yéefar lañ yoo xam ne fa borom ba moom amatuñ fa benn cër. Kon nit ki bu fekkoon ne dafa gëm diine yooya, yëgagul lislaam, daa di nekk ca diine yi yonent Yàlla Isa wala diine yi yonent Yàlla Muusa, di ca topp la wér ca diine jooja, yëgagul lislaam. Ba mu yëgee lislaam mu daal di gëm lislaam booleeg lam gëm yonent Yàlla yépp, kooka Yàlla daf koy fay lam njëkk a def ak lim mujj a def yépp. Amma nag bu fekkee ne dafa dem ba yëg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, mu daal di bañ, daal di koy weddi, comme ni mu xewe tey jii, ñooñu moom kon dañuy daal doon ay yéefar. Mooy fa Yàlla moom amuñ fa dara, am mbugal moo leen fay xaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne kon am na ci waa ahlul kitaab ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla, gëm li ñu wàccee ci yéen muy alquranul karim, gëm la ñuy wàccee ca ñoom. Muy borom bi continue di leen melal ne xaashiina lillah, ñooñu ñuy toroxlul Yàlla lañu, ñuy toroxlul Yàlla. Toroxlu googa mooy xol ya di tooy, ñuy toroxlul Yàlla ci seenu xol, waaye toroxlul Yàlla ci seen jëf, duñu rëy rëylu ci kanam borom bi mukk. Suñ déggee li Yàllay wax ci alquranul karim, nga gis seen bët yi tàmbalee jooy ngir ragal borom bi tabaraka wa taala. Borom bi naan wa ida samicu ma unzila ila rasul tara ayunahum tafiidu min addamci mimma arafu min alxaq yaquluuna rabbana amanna faktubna maa shahidin. Nee na buñ ñooñu dey buñ déggee alquran ji, mooy lii ñu wàcce ci yonent bi, nee na nga daal di gis seen bët ya di taa. Lan moo tax seen bët ya taa daal di tàmbali di jooy? Mooy li ñu xam ne lii mooy dëgg. Tara ayunahum tafiidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq, parce que ñoom jàngoon nañ ko ci seen téere yooyee, parce que seen téere yooyee luy wane ne ab yonent mi ngi ñëwaat di ko ca melal yépp am na ca. Jamono jii nag ñoom dañ koy dindi, daa bokk ca ya ñuy def ñoom, mooy dañuy fekk téere yooyee lépp loo xam ne luy tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw di tegtale yooyu, dañ koy dindi ba mu set wecc, du ca nekk. Ñooñu nag ñi nga xam ne ñoom noonu lañ mel, ñu nee na laa yashtaruuna bi ayatillahi samanan qalilan, duñ jënd Yàlla aaye Yàlla yi ci njëg gu néew, mooy duñ ko nëbbu, duñ ko nëbbu ngir di ca amub xaalis, wala ñu koy nëbbu ngir rek bañ a ñàkk seenu mbooloo wala dara. Loolu yëpp njëg gu néew la. Gis dëgg Yàlla gi ba pare bañ koo topp, bañ koo gëm, kooku loo ko mën a jënde rek xamal ne njëg gu néew nga ko jënde, maanaam njëg goo xam ne jëru ko, parce que àjjana nga perte, kooku àjjana la perte, sawara la jënd. Loolu nag musiba la. Yàlla nee na ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, ñooñu noonu nga xam ne dañuy gëm la weesu te ya yonent yi indi woon ak li ñu wàcce ci yonent bi, ñooñu day am nañ seenu pay fa seen boroom. Inna Allaha sariul xisaab, Yàlla day mooy ku gaaw ab réglé ëllëg, mbooleem mbindeef yi moo leen di régleel boppam, ku ca gaaw la it. Mu ne yaa ayuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqu llaha laallakum tuflixuun. Yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne day gëm ngeen. Borom bi tabaraka wa taala léeg-léeg ay waxam daf koy matale di wax ak nit ñëpp, naan yaa ayuha nnaas, yéen nit ñi. Waaye léeg-léeg nag day seetewaat ci nit ñi ña ko gëm, ña nga xam ne ñoo ko nangoo déglu, ñi nangoo jariñu ci téeréem, di nangoo gëm ay waxam, mu jagleel leen nag ay Ndénkaane spécial di leen wax fa wan yoon lañ war a jaar. Ñële moom da leen di wax nañ jéem a la leen di wax loo xam ne day tax ñu mën a gëm Yàlla, ndax fi gëmuñu Yàlla mën a guñoo def dara, mën a guñoo julli, mën a guñoo woor, mën a guñoo. Kon nañ gëm Yàlla ba pare. Ña gëm Yàlla ba pare nag, ñooñu Yàlla di leen jagleelaat nag, di leen woo, di leen digal nag yan lañ war a def pour mën a am àjjana yi gën a kawe. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, isbiru, na ngeen muñ. Muñ googu mooy ba ci njëkk, mooy muñ ci seen diine, sax ci, bu leen ci kenn jële. Ñaareel ba mooy muñ ci topp Yàlla, sax ci, muñ ci bàyyi bànneex yeeg yu xaraam yeeg yooyu yépp ngeen sax ca. Kon muñ ay façon yu bari la. Muñ ci topp Yàlla, maanaam topp Yàlla yi dafa ànd ak ay metit, xam ngeen ne woor dafa ànd ak metit ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee nit ki muñ ca def topp Yàlla yooyu, waaye muñ bàyyi yu xaraam yi, xam nga yooyu léeg-léeg bakkan da koy bëgg, nit ki muñ ko bàyyi ko. Wa saabiru, foofu boroom xam-xam yi ñenn ñi dañ ko firi ne loolu mooy ngeen di notanteeg yéefar ya, mooy di jihaat ak ñoom, di leen not, ñu di leen di jañanteeg ñoom. Bu leen yomb, bu leen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di yomb rek, gaa yi ñëw rek di leen ñaaj di jàll. Déedéet, da ngeen di bañ seen diine ji lépp lu mu laaj pour taxawal ko ngeen def ko. Kon seenum noon bu mu doon ñoo koo xam ne da ngeen koy bàyyi rek, lu mu bëgg amal mu amal ko, lu mu bëgg rek mu yomb, déedéet. Waaye da ngeen di doon ñu xam seen diine, ñoo xam ne da ngeen di sax seen diine, gëm seen diine, di jëfe seen diine, lam laaj lépp lépp nag ca seen diggante noonu ngeen taxaw ca. Waraabitu, ngeen nag di def ribaat. Ribaat mooy lan? Mooy place yi nga xam ne fi la noon yi jaar bay mën a attaquer, ngeen fay taxaw di ko sàmm. Ñenn ñi firee ko nag ne loolu mooy di xaar julli ginnaaw julli, parce que loolu it ribaat la. Loolu ribaat la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddi na ko ribaat. Kon ñaar yépp da ci dugg. Tafsir yi nga xam ne salafu saalix dañ ciy wuute, kii ni lii la, kii ni lii la, te boo ko dee xool ñaar yépp mën a dugg. Lii wér mooy ñaar yépp dañu dugg ci aaya bi. Mooy kon bu jihaad amee ñuy takkook place yooyee nga xam ne fa la noon yee mën a jaare bay dugg si di ko garde, loolu ci aaya bi lay dugg, waraabitu. Niki noonu di julli ba pare di des ci jàkka yi di xaaraat yeneen julli, loolu it ci aaya bi lay dugg. Wattaqullah, ragal leen Yàlla nag, laallakum tuflixuun, ndax ngeen mën a texe. Ragal Yàlla mooy jëfe ndigali Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Loolu mooy ragal Yàlla. Lépp lu Yàlla digle nit ki nekk ci góorgóorlu, yi muy aaye mu bàyyi ko, loolu ku ko def ragal nga Yàlla. Loolu nag nee na laallakum tuflixuun, ndax ngeen texe. Kon loolu mooy yoonu texe. Kon loolu moo aju ci firi aay yi nga xam ne ku yeewu moom lay wax. Bu ko waxee ba mu jeex nag mu daal di dem jàpp, bu muy dugg ca wanag wa bu mu fàtte wax li ñuy wax ci bu ñuy dugg ci wanag, allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Ndiki noonu buy génn muy wax xufraanak. Bu jàppoo ba pare nag mu daal di julli guddi, ndax julli guddi mi loola lu ci am solo la nag ci ki nga xam ne dafa bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala. Loola mu fexe ba boole ko ci ay aadaam, mooy di yeewu ci guddi gi, moo xam avant fajar ci waxtu wala lu ñaari waxtu wala ñetti waxtu, ça dépend ci la mu man rek. Ku nekk la nga man, na moytoo def loo xam ne nag mënu ko, rawatina bu dee daa yor ay liggéey ci bëccëg gi, nay nelaw nag ci guddi gi loo xam ne luy doy la ba bu xëyee mën a taxawee ay liggéeyam, parce que amaana nu muy taxawee ci guddi gi bu xëyee du mën a defub liggéeyam, bu ko defee mu aajowoo nelaw ci bëccëg ga bay tardeel liggéeyam wala mu di ko yàq. Déedéet, mbir yi nag du noonu. Mbir yi ku ci ne da ngay def rek la nga ca man, la nga ca man.
Te la nga xam ne boo ko taxawee du la lor, noonu nga koy def. Waaye ëppal moom lu mu dugg rek bu yàggee nit kooka day mujj sax toq bàyyi. Waaye def loo xam ne man nga ko te mu woyof, waaye na doon luy continuer, loolu rek ci am solo. Continuer gi daal, doonte ñaar rakka ngay julli sax daal def sa safaak witar, waaye na doon luy continuer, doon loo xam ne day bañ a dagg, doon it loo xam ne du bañ a du yàq dara ci sa liggéeyu bëccëg. Parce que nit bëccëg gi moom du pour nelaw, pour jóg liggéey la. Nit ki dem ci liggéey ay liggéeyam. Bu fekkee ne nag day taxaw ci guddi gi di jullee jullee julli, bu bëccëgee mu bëggal tëdd di nelaw, loolu moom doxul. Kon na nelaw ci guddi gi, daal ci am lu mu ci préparé nag pour julli, bu jógee nag daal dem ci ay liggéeyam, man caa taxawee normal. Mbir mi mbirum yoonum am xaritoog borom tabaraka wa taala, dañ ciy doxe ñaari tànk. Tànk bu njëkk ba mooy bañ a ëppal, ñaareelu tànk ba mooy bañ a sàggan. Kon loolu dafay wane ne niñ ciy doxee mooy ak digg doomu. Doo topp sa bëgg-bëgg bay gaañ sa bopp di def loo mënul wala loo xam ne sa yaram attanu ko, waaye doo bàyyindiku it bay tuyaa bay di la raw. Kon lu ci ne danga cay jël di ci def sa kem kàttan, waaye nag doo ci def lu ëpp, ndax jëmmi ëppal ci boppam kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko aaye. Kon topp ko moo ñu bañ caa ëppal, lu ci ne rek ñu def ca loo xam ne lu yam la. Fii la ñuy yamale ko incha allah, bu ñëwaatee daal di àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي.